Moo tax boo gisee wa xayru chiitin, chiit baax na, shaatha baax na. Dinañuy wax chiitha, danañuy wax shaatha ca na Seydul Xaaji Malik sharxa.
Dëgg la, dëgg la si.
Fa ma taatihi munfaridan, moom chiit. Gis nga baatu munfaridan, Maodo dafa am lum ci laxas, tudd ko ba pare wax lu ko tax a jóg, ndax leer gee ko tax a jóg ci damiru sha'n ba mu indi ca gannaaw ci wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi, abaana min nuurihi nuurun
Dëgg la. Id arada nashatana abaana min nuur nuuran nabil alamin nuurun
axaata bihi l anwaaru xaajibatan an alxaqiqati almuhammadiyati.
Ah.
La mu bëgg a wax foofu ci xilaas la ko leeralee, moo tax man rey fas fi tekkee ji fële.
Lelele fële.
Alxaqiqatu almuhammadiya axaata bihi l anwaaru, anwaar yi ko wër ba encercler leeru yonent bi ba dara mënu cee teg loxo. Yan anwaar la? Mooy nuuru nafsihi sallallahu alayhi wa sallam, wa nuuru aqlihi sallallahu alayhi wa sallam, wa nuuru qalbihi sallallahu alayhi wa sallam, wa nuuru ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xulafaul arbaati fii la seen mashrab wuutee. Aboubacar dafa am fu mu naanee ci yonent bi, Aliyun am fu mu naanee ci yonent bi, Ousmane am fu mu naanee ci yonent bi, Umar am fu mu naanee ci yonent bi. Wa gayru chiitin fama taatihi juru ko xawaa u xawaa munfaridan, ngir mu ñëw di wéttali jigéenu Haabil. Ndax sunu maam Aadama dafa daan ëmb bu mu ëmb góor moo cee juddu ak jigéen. Ëmb bi ñëw indi benn góor bu tudd Qaabil, indaale jigéen. Mu ëmbaat, ëmb ba ñëw indi góor bu tudd Haabil ak jigéen. Njaboot googu bu ñu waree sëy dañ leen di croiser.
Waaw.
Du ñu jël ñaar ñu bokk biir boole leen. Kenn ku ci nekk dañuy jël sa jigéenu moroom boole kook sa moroom. Qaabil gis ni jigéenam bi mu bokkal biir taar bi ci moom nekkul ci jigéenu Haabil. Te maam Aadama war a boole kenn ku ci nekk ak ka nga war a jël. Qaabil contesté sëy bi. Baayam Aadama ne ko defal attention, man amul lu may def ci sama coobare bakkan, lu ma def Yàlla ma ko sant. Léegi da ngay jël yow ci li ngay bay, nga ut ci 100 kilos dugub nga teg ko ci ëtt bi mu fanaan fii. Haabil jël ci li muy sàmm xar mu baax yeew ko ci ëtt bi fii, ñu dem tëddi ba suba. Ki ma def loo sëy bi dinañu àtte, kuñ fi fekkatul sa bos rek kookoo yey. Ñu xëy suba fekk ñu ni ñokket xar ma yóbbu ko, bàyyi fi saako dugub bi. Watlu alayhim nabaa ibnay aadama bilxaq. Ibnay aadama Qaabil ak Haabil, id qarraba qurbaanan, kii ca la muy bay, kii ca la muy sàmm. Fa tuqubbila, ñu nangul min ahadihima, ca borom càmm ga. Xar moomu lañu wax ni ba ko Yàlla nammee delloo si keroog ba Ismaayil tëddee baayam war koo rendi, xar moomu lañ jotee bakkanam. Léegi Qaabil ne Haabil ne ko la aqtulannaka, Yàlla tranché na, waaye yow dinaa la rey. Xeex naag moom, rey na ko. Kon ñaari jigéen na fi des ak benn góor. Wa xayru chiitin fa ma taatihi munfaridan, di wéttali jigéenu Haabil bi ñu rey. Loolu la maam Cheikh Alxaaji Maalik laxas foofu. Waaye wa xayru chiitin fa ma taatihi munfaridan xawaau takrima nuurin xayra muzdahimi, ngir waajal leeru yonent Yàlla Muhammad ci jëmm joo xam ni warul bokk ak kenn biir. Kon maam Maodo léegi am na lu mu bëgg a wax. Muhammadu nuuru Abdillahi, mu ñëw laxasaat leneen. Shaybata, Hashim, ku ci topp Abdu Manaaf, Qusay, Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadar, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Waa ñii ma lim ñëpp ku ci tudd Muhammad wala Abdullah, kon fu Abdullah ak Muhammad jóge? Alaaj Maalik gay wax de.
Non, fokkal may wax. Waaw, du sama boy bi.
Ñii ma lim ñëpp Abdullah amu ci, Muhammad amu ci. Ñii ma lim ñëpp turu Muhammad ñëwu ci, turu Abdullahi ñëwu ci. Yonent bi dem ba gane àdduna ne xayrul asmaai inda Allahi maa ubida aw maa xumida. Loolu jar na bàyyi xel, nañ ci xalaat.
Waaw waaw, incha allah.
Kon bu Maam Maodo ne amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya, lépp mooy situation bu ne nga dese sa bopp. Sunu sëriñ seen baay bu baax bi Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour mooy wax ni
Cey, Allahu akbar.
asgor war na fexe fu mu jëm na yóbbaale boppam, ndax fu ñëpp di daje boo bàyyee sa bopp fa nga jógee, bu ñuy toroxal yow la ñuy toroxal.
Waaw, dëgg la. Allahu akbar. Cey, ay si.
Am ngeen lépp. Seen maam Seydul Xaaji Malik radiyallahu anhu li yonent bi daj te dajuñ ci dara, te dajuñ ci dara, ba pare bëgg di xemmem ci li mu am. Loolu la ñu bëgg a layal ca Yàlla, moo tax mu indi bésam bi pour ñëpp sonn ci.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Waaw, moo tax sëriñ bi wax na wax bu rëy, mu ni keroog yawmal qiyaam bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla, nee na Yàlla ëpp na, ëpp na, ëpp na di jël kenn ci xeetu yonent bi di ko mbugal ci kanamu Iblis ba muy ree ci kanamu yonent bi.
Oh, mënul nekk.
Nee na Yàlla ëpp na loolu. Sëñ Babacar Mansour moo ko wax, mu ni xam leen ko nag, waaye nag te bañ a tëdd nelaw.
Xaay ponkal bi wax na de. Waaw waaw waaw, très important.
Waaw, kon yal na Yàlla dolli sutura si, yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi, amiin si.
Nit du am lépp, nit du xam lépp, nit du mën lépp, te dëgg ji jariñ nit, nit day góorgóorlu ba wax ko boppam. Ku la dabati di la ko wax daf lay fàttali rek, waaye li mu lay wax wax nga ko sa bopp ba noppi, te dëgg ko ko wax sa bopp noppal nga sa bopp.
Dëgg la de. Jërëjëf si Malick.
Muñ ngeen, sàmm ngeen, Doylu ngeen ndax ki ngeen nekkal.
Wallahi alazim.
Ku am kilifa ku ne nag te amagoo ko, bëgg nga ko cee dolli.
Wax nga dëgg.
Waaye amul kenn ku ko am bëgg koo boole kenn.
Mukk ci àddina amul.
Loolu la Yàlla def.
Wa sakkal borom juum de.
Siggil nañu, waaye fexe na ba ñu siggi nag.
Waaw, jërëjëf si, loolu am na, loolu am na, wallahi dëgg la.
Boo doxoon ci mbedd ba nit dëgg ci sa tànk nga ne ko yow looy def nii, jàppal ni yaa ko tooñ. Waaw, parce que ci considération la bokk. Ki romb ñëpp ñëw dëgg sa tànk, am na fu mu la teg.
Waaw, loolu ko dëgg wax.
Waaw, ki romb ñëpp ñëw fekk la fi nga toog mu dëgg sa tànk, dafa am ci yow considération. Mais noonu la la ko mën a wane. Kon ku ngeen jotal yéen a ko tooñ, ku jot ak yéen yéen a ko tooñ. Ndax am na loo xam ni ku ko yenu faaw nga dégg sa bopp bu rëy bi.
Dëgg la, yaa ngi wax de.
Loolu mooy seen cër. Si ñi ngi.